Salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, salaamaaleykum mbokki lislaam. Jàmbaar ju mag nag bu fi jógee, dañuy fas yéene ànd ak séq ak waxtaan ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbokki jàmbaaram yi mu daan ànd ak si liggéey bi. Tey nag ñu nekk koo xam ni ñëpp ko xàmmee si wàllu lislaam, waaye ñëpp ko ràññee fële nga xamante ni moom mooy marché bu Caaro yi, di oustaz Ly. Oustaz Ly nag buñ ko waxee ñëpp a xàmmee ko si ki nga xamante ni moo nekkoon imam Moustapha Guèye, borom xam-xam bu mag boobu jóge fii, Yàlla na ko sunu borom xare aljanna. Ñu fas yéene si ànd ak rédaction bi, fas yéene si ànd ak équipe bi, fas yéene si ànd ak tamit oustaz Ly mu wax ñu kooku mooy kan. Dinañu jaar si jaar-jaaram, ñëw si parcours am, dinañu ñëw tamit ci feebar bi nga xamante ni dikkaloon na ko, waaye dinañu waxtaan lu bëri. Oustaz, ñoo ngi lay nuyu, imam, ñoo ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Inna al ayna la tadma wal qalbu la yaxzanu wala naqulu illa ma yurdi rabbuna. Ya Alhaji Moustapha Gueye, inna bi firaqika la mahjunun. Mucc bi Yàlla ak yërmandeem, yal na ko Yàlla dotti ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xol yi de jàq nañu, bët yi itam tuuru nañu, mooy ronkoñ tuuru na ca, waaye suñu làmmiñ yii de duñ ci wax lu mooy lu génnoonam loo borom bi. Waaye yow Alhaji Moustapha Gueye, bàyyi bi ñu fi bàyyi de wuy ji borom, ñun de indil nañu njàqare. Qabla kulli shay'in, dañuy sant Jokko TV, moom mi ñu may occasion ñu mën a toog wax benn toq ci géej boo xamante ne océan lay tudd. Kooku mooy Alhaji Moustapha Gueye. E kon suñ ne Jokko TV nag, Cheikh Modou Diagne dañ ko nuyu, moo doon def sax muqaddima bu rafet bi nga xamante ne daanaka buñ ci yemoon rek mu neex. Kadalika Abdou Aziz daa baax, xam nga da baax mooy daa baax, wullikatu der wala ku ci liggéey mooy da baax. Ndax góor Yàlla yi démb koo ci gis daana seet métier, kooku lañ ko tuddee muy kéemaan beneen jamono. Waaye ki nga xamante ne moo dal ca tey yore oto bi itam mu ngi ànd ak ñoom, mooy al oustaz Aline Fall. Kadalika itam Modou Kayre mi nga xamante ne mooy mu nasiq bi, ñu ngi leen di gërëm. Kon mbokki Sénégal, yéen ñi janoog ñun di seetaan jokkoo bi nga xam ne mooy jokk mbokk te du ko tas, ayyadakumullahu wa nasarakum. Su fekkente ne comme Amadou Ly taqoog Moustapha Gueye, Alhaji Moustapha Gueye, 45 at, sayfan wa sitaan, safaran wa xadaran. Mu dénkoon ma li mu gën a soxla mooy li muy génne di ay cachetam, naa ko di enregistré, ku ko soxla ma jaay ko ko te moom du ci jël dërëm. Mu teg ci sax boo manqué matériel indil ma jënd, waxal ma jënd. Kooku tey jël li gën a cher ci moom mooy maktabam, ne yow yaay aminu sirri maktab bi, yow laa dénk maktab bi. Jël xutba jumaa ji, ndax wala li am ci awaa xutba jumaa, ne yow dee ko méngoo yow ak sama doom Abdul Aziz Dabakh sa turandoo. Kon kooku mooy kan? Kooku mooy imaamul a'immati, imaam yépp mooy seen imaam, mooy qaadil qudaati, ñiy atte Suñu juumee moo leen di attewaat. Yàlla dogal na ne nag moom Alaji Moustapha Guèye, nañu def rek li taarix di bëgg. Nit ki booy wax ak moom da ngay wax fan la cosaanoo, wax fan la jànge, ak ñan la jàngal, ak lan mooy jikkoom, ak injaazaatam lan la réalisé ba mu jàll, ba ñu mu nekk loo xamante ne nekk na nekkul hibrun alal waraq. Alaji Moustapha Guèye moomu, ki nga xamante ne mooy waajuram mu ngi tudd Moustapha Ibnu Alpha Koddu Guèye. Baayam Alpha Him la, mujjuwul puso mu réer. Yaayam mu ngi tudd ala kulli haal, yaayam mu ngi, ñu ngi koy wooye Seeni Sow. Yaayam mu ngi tudd Seeni Sow. Seeni Sow nag, soo jàngoon siiram da nga xam ne moom rek moo mën a meññ ku mel nii di Alaji Moustapha Guèye, ndax ragal Yàlla, muñal borom këram, am jikko ju rafet. Kooku moo wuy jur Alaji Moustapha Guèye. Muy juddu ci Caareen, mooy tey mu ngi nekk ci département Matam, ci année bi ngeen koy wax ci miir milaadi mooy 1939 la gane àddina moom Alaji Moustapha Guèye ca Caareen. Kon su fekkente ne 2022 la 19 la génn àddina, kon man Yàlla may na ko ci ay at 87 ans def na ko ci daawa bi. Waaye lii lépp de ci lu neex Yàlla rek ak jàng ak jàngale, lii amul lenn lu ci neen. Kon Alaji Moustapha Guèye boobu, gannaaw ba mu juddoo ci Matam, mu bokk ci sulaalatul ulama, ay borom xam-xam rek a ko meññ, ndaxte mu nekk docteur nag. Xam nga ñu bari dañu naan docteur docteur, xamuñu ne moom moo fi njëkk am docteur. Gis nga téere bi nga xam moo tudd Nahjul Qayyum, moom la njëkk a taalif fi fiqh islami salim. Imam Modou Diagne bi mu ko taalifee ba pare, téere bi dafa dem ci Tunis, mu yéem leen nan la ko liggéey, ñu sàkku ci moom pour mu ñëw Tunis. Mu daal di ñëw Tunis, ñu def ak moom mu naaqasha bunt bu ne lu tax nga wax ko, naaqasha ko naaqasha bu am solo. Ci lañ ko defal ne yow am nga docteur, muulal ko téere bi, muy téere boo xamante ne dafa xaw a sokolaa. Loolu moo waraloon téere bi première taba bi di tabaatun tunisiyatun. Kooku mooy docteur. Mbokk jullit yi, su fekkee nee nañu moom boroom xam-xam la, waaye yemu ca, ay boroom xam-xam ak ay buur ñoo ko jur. Loolu kenn ku ne dina ko seede. Ndax itam mën nga ne imam Alaji Moustapha Guèye du imaam yi rek la jiite. Ba mu nekkee ndaw la commencé jiite, ndax étudiants yi demoon Maroc yépp ba la fa am am fa, dañu am la ñu am, moo leen jiite woon. Mooy ki nga xamante ne mooy Alaji Moustapha Guèye. Moom Alaji Moustapha Guèye nekk na mustachar, conseil la. Senghor tànn na ko mu nekk conseiller. Abdou Diouf mbokkam la, moom nijaay la ci Abdou Diouf, ñoo bokk benn meen ak maam Abdou Aziz mii, benn meen lañu. Ak waa kër maam Ahmad Bamba, ñoom ñëpp benn meen lañu. Moom Alaji Moustapha Guèye. Léegi moom Alaji Moustapha Guèye shaa'ir la. Diiwaan ba 3000 bayit def na ko ci way boo xamante ne benn bu ci ne fu mu dem ñëw, su ñëwee daf koy woy. Diiwaan bi mu ngi fii ba tey. Suñ demee ba ci kanam ba ngeen laaj li mu taalif ak li mu fi bàyyi, su fekkee xej na ci wala bu xejul ci beneen yoon, Ñu mottali ko ci, dinañ ko ci àgg incha allahu. Moustapha Gueye suufi la. Suufi nag tey kenn ku ne xam na ne mooy seen école, mooy bi nga xamante ne du taal ay bomb, du amul taal ay bomb di rey nit ñi, mooy ñi nga xamante rek dañuy yaru di yar bakkan. Tey loolu mooy madrasa suufi la bi maa lil kalima min al maani, nga xamante nekkul lu muy déggu déggu àddina. Loo am jox jullit yi, lu ñu am nga bàyyi kook ñoom, di jaamu Yàlla rek, di jëriñ bindi fi. Loolu tey Alaaji Moustapha Gueye suufi la ci loolu, muqaddam la. Kenn ku ne xam na ne Baye Niass fa mu ko teg ci wàllu xam-xamam, léeg-léeg sax mu gënal ko ci lenn ci deretam. Te en tout cas gis la, gis ko rek mu baax, nara baax rek moo taxal mu defal ko loolu yëpp. Moom Alaaji Moustapha Gueye. Alaaji Moustapha Gueye zaimun fi siyaasati, politicien bi gën a rëy ci politiciens yi ci àddina ci la bokk, ndax dafa dégg alquran. Imaam Modou Ndiaye, gis nga dañ doon wax ne boroom xam-xam bu jaxasoo buur war na Yàlla ak yonentam. Fental ko ba xadis ne al ulama umana rusuli ala ibadillahi ma lam yuxaalitu sultaana fa in faalu faqad xaanu rusula fahdaruhum. Boroom xam-xam bu jaxasoog buur war na Yàlla ak yonentam, daw leen, daw leen, daw leen. Alaaji Moustapha Gueye ne loolu du hadis, loolu du wax ju baax. Gaa yi dañoo xas Yuusuf, jàng leen suñu cotu Yuusuf, lu ma xool Firawna ij'alni ala xazaa'inil ard. Kon nan lañ wan a muus yonent Yàlla Yuusuf war na Yàlla ak yonentam, daw leen ko. Lii ngeen wax wérul.